Rum genel bi nga lamboor ci diinal lislaam, soppe bee la ko jox moo heyan ci qadim xutba jaame wo ñes yaa di jant njolloor, saxal nga fi ay leer te ci mbur yoo doy waar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki taalibe yi, rawatina ñu aju ci Jamiyatu Ansaaru Diin nekk fii ci région de Dakar ak Thiès, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di ekkati suñu kàddu jëmale ko ci ngan ak xalifa bi, suñu xalifa bi Mawlana Cheikh Mahi Ibrahim, nga xam ne mu ngi war a ñëw Dakar, région de Dakar, du 18 au 23 novembre, incha Allah ñu ko fekkee. Wax ji nag jarul guddal, ndax kenn ku ne xam na ne Cheikh Mahi xalifa, suñu xalifa bi buy déplacé wu, Mawlana Cheikh Ibrahim mooy déplacé wu. Kon kenn ku nekk ne jàpp ne Baay mu ngi ñëw di ñu gane si Dakar. Kon lépp lu ci nit mën ci jàppandal ci mobilisation ak ci teew ak teewal, ñu ngi la ciy woo, di la ñaan bu bés baa bu kenn tardé ci teeru ba ak ci dalal ba, te ñëpp ñu def ko ci dal, ànd ak yar ak teggin. Ñu ngi woo ñëpp, ku dégg kàddu gi woo nañ la, rawatina jigéen ñi Ansaaru Diin. Musu ñoo des gannaaw, te yaakaar naa bi yoon it duñu des gannaaw, incha Allah. Ci ndigal nag suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne mooy représentant xalif bi ci Dakar, ak rakkam ji Cheikh Mouhamad Jiradin Niass, ci la ñu ekkatee kàddu yooyu ci seen digal, di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, li ko dalee département Dakar, Guédiawaye, Pikine, Tëngéej, Mbuur ba Thiès. Képp koo xam ne jigéen nga rek, ñu ngi lay woo ci bés bile, te ñuy ñaan Yàlla bu ñu ci kenn mën te buñ ci kenn ëppale ci barke ba yaa rabbi.
Maa ngi nuyu àdduna bi yëpp laay wax, ndaxte dañoo am gan gu mag boo xamante ne gii mooy suñu xalifa di Cheikh Mahi Ibrahima Niass, war a ñëw gane si fii Ndakaaru. Te ngan gi képp kuy jullit rek ñu ngi la ciy woo, bàyyiwuñ kenn, rawatina Jamiyatu Ansaaru Diin ci quatre départements yi fii ci Dakar ak Thiès ak sous région bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Ngan gi nag ñu ngi koy commencé jeudi le 18, ñu ngi ciy woo ñëpp. Bu ñëwee dina wàcc kër baay, doog a dem fi ñu koy dalal. Àjjuma mi ngi def méga adra ci stade bi nekk Parcelle. Samedi bi mi ngi dem inauguré ji jumaay Cheikh Mansour Mamoun Ibrahima Niass bi nekk Nord Foire. Di ñaan nag képp koo xamante ne kii rek yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, ñu ngi la ciy woo, di la ci xaar, di ci woo képp koo xamante ne kii rek góor nga, jigéen nga, mag nga, ndaw nga, bàyyiwuñ kenn. Ndaxte bés bi daf ñoo ñor, ndaxte lu toll ni sa xalifa bu ñëwee déplacé wu di ñëw ne dafay ziyaar si taalibe yi, lépp loo jàppoon war nga koo bàyyi. Mayuñ kenn ngànt, mayuñ kenn ne dama feebar wala aw ma jot wala aw ma temps. Képp koo xamante ne kii rek dégg nga bés bi muy ñu woote ci rek, ñu ngi lay ñaan nga teew ci. Boo ko déggee na nga ko jotale ku ko jotul. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
La ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah.